Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi, di ko tàmbaleeg bile xibaar bàyyeekoo ci communiqué, xibaar bu ñu jàngee ci communiqué bu bàyyeekoo ci borom boutique yi ci réew mi. Ñuy waxuk yokk gok nee nañu koy bu séntu ko ci njëgu suukar si ak njëgu diwlin gi. Li tax nee nañu bokk na ci taxe yi ñu yokk, ñuy ragal nag ñu dem ba suukar ak diwlin ñàkk. Ci yooyu la jamono it waa UNACOIS Yeesal yëkkati nañu seen kàddu di ci wax. Ñu ànd ci leeral ak Pape Fara Ñing ak Alioune Diagne.
Nguur gi jëloon daal di wàññi yenn ci njëg yi nga xam ne moom lay nit ñi di dundee. Loolu yàggul dara, ndax ci ab communiqué mbootaay bi ëmb boutique yu Sénégal daan nañ wax nekk njëgu suukar beeg diwlin bi yokku na, te yooyu ay prix yoo loo xam ne dañ koo fixé woon.
Effectivement, mun nañu wax ne yokku na ba pare sax, même su fekkee ci marché noir la. Lu mel ni suukar bi, parce que am na ay magasins yu koy jaayee ba 29 500, alors que prix dañ kaa homologué, waruñu ko yokk. Bëriwul tamit. Lu mel ni diwlin bi, ñoo ngi koy dégg ba 21 500, alors que 19 000 la war a yem. Léegi nag, d'après information yi ñu am, lu mel ni ci diwlin bi fa muy jóge fa la yokkoo, mais loolu jàpp nañ ne autorités yi ñoom ñoo ci war a communiquer, parce que prix bu ñu homologué la, 19 000 la. Diwlin bi ñu war ko détaillé 1000 francs, mais bu demee ba mu jar 21 500, yaakaar naa kenn mënatu ko jaay ci prix bi ñu homologué.
Secrétaire exécutif bu UNACOIS Yeesal di dëggal boobu lay yokk, nee na suñu deful dara fii ak nga xam ne ñoo jëm ci weeru koor gi, boo moytu suukar dina ñàkk.
Mais li am tama man la ko wax mooy yokkute bi, c'est pas méchant. Suukar rek moo nar a am problème, moo nar a am problème su fekkee ne ubbiwuñu importation bi. Huile aussi, temps yi gis nañ ne am na hausse bu ci am, mais nag gouvernement bi dafa def ay prix conseil ba tey. Man membre laa fa, chaque mois danaa xam lan moo xew ci réew mi. Suukar daal laa gis ne bu fekkee ne ubbiwuñu importation bi, ci koor gi dana manqué.
Lu mel ni suukar bi dafa bëriwul, dépassé guñu boobu, dépassé guñu prix comme mu yéeg ba mu passé 30 000, mais da ngay dégg 29 000, 29 500, waaw.
Ñu sukkandikoo ba léegi ci Cheikh Cissé, nee na nguur gi daal bu dee décision yi mu jëloon ca wàññi ba dindiwu ko, njëg yi waruñoo mun a yokku.
Li ma xalaat ne moo war a nekk, gëstu moo ko bu baax, mais huile bi nga xamee ne bi ñu ngi ci commission bi gouvernement bi tegoon, bàyyi ko primature, xam na ñun am nañ fa 45 jours. Dañoo wàññi woon douane bi parce que booba taa conteneur bi 6 millions la nekkoon, wàññi woon nañ ko ba ki 3 millions. Loolu nag mënoon na nekk loo xam ne mars la buy wàññiku di wàññiku wàññi ba moment bii. Dama xamul nag douane dafa tegaat 3 millions yi mu jëloon, xaw ma déet, mais su fekkee tegu ko vraiment yokk warta am. Su ma bokk di temps yaay itam, ñoom ñëpp maa leen administré, mais il faut ñuy dawal yërmande. Xam na réew mi wàññi prix yi demande sociale la, te état Sénégal def na ci li man lépp.
Lu wuteeg suukar bi ak diwlin bi, njëgu café gi ak meew bi yenn yi yokku nañu. Li ko waral daal, jàpp na yenn taxes yi nga xam ne moom lañ teg ci yooyu le produit wala yokku tem koppar bii di dollar.
Mu di lool waa Ascosen rafetlu wuñu ko. Njiital Ascosen di Momar Ndaw xamle ne ak yokk de su xëy xëy rek defe ko noonu, dafa am fu muy tege, am nu ñu ko war a doxalee. Ñu teewul ay kàddoom moom Momar Ndaw.
Ñaari jafe-jafe moo am. Benn bi mooy diwlin gi dafa yokk bitim réew, ce qui fait que bi nga xamante ne bi moom lay duggee ci réew mi xaw a indi ay gàllankoor. Beneen bi mooy suukar tam dafa am tension ci ni nga xam ne noonu lañ koy distribuer ci biir réew mi. Ñaar yooyu nag moo tax ba am ñu ciy burxlu pour di jéem a def loo xam ne du noonu. Lii solution bi nag lii la, mooy état bi na veiller à ce que marge yi ñu respecté ko, maanaam képp koo xam ni yaa ngi jaay war ngaa mos ci li ngay jaay, waaye waroo xam waroo xaabaabal. Loolu la ñuy woowee spéculation. Kon état na taxaw ci loolu. Beneen bi ci nekk mooy état aussi na taxaw ci suukar bi doy, li nga xamante ne tamit mooy diwlin bi doy, ndax bu rareté produit amee rek njëg yi day yokk. Te xam ngeen ne ñu ngi jublu ci li nga xam ne mooy weeri koor ak ñoom seen yeneen feet yi nga xam ne mooy feetu chrétien yi, te loolu yëpp day tax njëg yi indi ay jafe-jafe.
Yokk googeet noonu la ñu ko dundee ci diwaanu Matam. Borom kër yu bari di jooy ndax nee nañu yokk gi jéggi na dayo. Litre dëwli wala boog bi doon dëwlinu 20 litres bi doon jar 19 500, yokk nañu ko ba léegi 23 000 lay jar. Mu di yokk gi sax jaaykat yi seen jëmi bopp xamuñu lan moo ko waral. Matam, leerali Ali Bandel ñëw.
Bu dul neex borom kër yi nekk ci région bu Matam, ndax nag li diwlin gi doon jar dafa yokk yokk bu jéggi dayoo, ndax nag buñ koy xayma ci weeru juin bi lañ génn, 4000 yu manqué téeméer lañ ko fixé woon, waaye tey jii bidon diwlin bu 20 litres bi ñoo ngi koy jaayee 4600, maanaam bidon bu ne yokk nañ ci 500. Ba ñu doxantoo nag ca marché central, di bërëb bu gën a mag ci wàllum jënd ak njaay ci diwaanu Matam, commerçant yi ñu fa fekk sax ñoom mënuñu justifier ci dëgg-dëgg ana li waral flambé wu prix diwlin gile.
Loolu ñun moom da ngay xëy xëy rek ñun la diw bu yokku na, te doo maanaam doo am benn justification buy waral ni maanaam bu diw bu yokku na, maanaam ñun duñ ci xam dara quoi. Yéeg na bu baax nag, wax dëgg Yàlla, par rapport ak prix bi état bi fixé woon, te fi mu ne nii moom maanaam ñoom lañ fixé woon sax, fi mu ne diw bi daf ko romb. Te état bi buy wàññi produit, maanaam dañuy xëy xëy ni jour tel danañ wàññi produit yi, te duñ ñu consulter ñun commerçant yi. Donc même bu yokkee duñ ñu consulter, laaj ñu xëy wala def déclaration ni bagage bi jour tel day yokk. Loolu it da wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy interpellé état Sénégal. Bagage daal boo waree yokk nañ ñuy informer à temps, boo waree wàññi ko nañ ñuy informer à temps. Te vraiment état Sénégal liggéeyul ci côté boobu. Actuellement fi mu ne prix bi, bidon bi mi ngi à 22 000 fi mu ne nii, maanaam prix mi ngi à 22 000 prix en gros. Waaw, prix détaillant nag xam naa mu ni moom ay 22 500 wala 23 000. Mais actuellement daal wax dëgg Yàlla diw bu yokku na bu baax. Parce que produit bi maanaam tey bu yokkoo, maanaam kenn ku ne la nga doon jënd, bu doon 100 ngay jënd, 50 ngay jënd, bu doon 50 ngay jënd, 25 ngay jënd. Aussi itam di la waxaale état, chaque année koor gi buy ñëw suukar day manqué. Boo dugalee commande pour nga am suukar problème la. Nañu état dimbali ci loolu. Gouverner c'est prévoir. Na état Sénégal ñëw, koor gi li ci des presque 2 mois la, ndax évaluer xool li nekk compagnie sucrière, bu fekkente ne doy na mu xam, bu doyul mu tijji port, nit ñi dugal suukar bi, commerçant yi mën a liggéey, ñu am suukar. Parce que daaw année yëpp suukar, chaque année koor bi bu ñëwee pour nga am suukar problème. Waaye nag ñun wax dëgg Yàlla fii moom daanaka ñun suñu ministre de commerce sax, wax dëgg Yàlla bi mu toogee ba léegi man gisaguma ko ci région de Matam. Man fi ne mënu ma li kii mooy ministre de commerce, te ñun ay opérateur économique la, war na fee mën a ñëw di xool marché bi, ñuy xam lan moo xew. Mais ñun ministre de commerce bi ñu ko falee ba léegi gisuñu ko, dégguñu ko. Man mi fii may xew, boo ma laajoon kan mooy ministre de commerce Sénégal, xaw ma ko.
Ca biir marché boobule nag, jigéen ñi moom la ñuy xultu, waaye du kenn ci ñoom ku nangu àddu ci mbir mi le. Waaye nag ci sunu ay recoupement xibaar yi ñu taataan, jot nañoo jàng ni ci biir marché mondial mi, maanaam njëgum diwlin dafa yokk yokkin bu am solo, ndax nag ci xayma yooyu sax ñu ngi xamal ni bidon 20 litres boobule mi doon jar 23 dollar, tey jii mu yokk na ba yegg ci 28 dollar.
Ali Bandel Niang, fan yi ñoo ngi dégg coow ci réew mi, coow tukkee ci soxna Awa Bokar Lital mi ñu fal ca CNRA. CNRA googe di Conseil national régulation audiovisuelle, am ñu gis ne des ko fee war a dinde, indi fi organe de régulation. Ci ñi gisee bokk na ci ñi yëngu ci wàllu média. Ba léegi it nag dellu si waat nañu ngir bëgg daal ñu indi ci ay coppite. Kenn ci ñoom Ibrahima Lissa Faye bu Appel ak kii di Migui Maram Ndiaye, Convention des jeunes reporters. Ñu ànd ci leeral ak Alioune Dissa Pereira.
Bëgg-bëgg bi dafa yàgg exprimé wu ci biir acteur des médias yi. Conseil national de régulation de l'audiovisuel dañu ko war a soppi ngir mu méngoo ak jamono.
Globalité, parce que li nga xam te ne mooy CNRA tey, am na ci lu ci bëri, pàcc yu ci bëri yoo xam te ne ci code bi, pour ñu mën ko appliquer, il faut que maanaam CNRA ñu méngale ko jamono, ñu changer ko, andi kuréel gu yees boo xam te ne maanaam day mën di saytu lépp loo xam te ne mi ngi ci média yi, di presse écrite, di presse en ligne, di presse audiovisuelle bi, di média digital bi yëpp.
Xam ngeen ni ñun suñu CNRA bi fi nekk jamono jile, secteur audiovisuel rek daanaka lay yëngatu. Lu dul élection, élection lay jël li nga xam ne lépp moo jëm si wàllu presse écrite ak beneen secteur bi nga xam ne dafa bokk si média yi. Mais bu dul loolu, terrain bu muy yëngatu dafa ndaw.
Tey nag ak ñëw ko internet ak bés bés yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci télévision yi, looloo tax liggéeyub CNRA war a gën a yaatu.
Ministère li nga xamante ne moom la bëgg a doxal comme changement, assainir milieu bi, professionnaliser que mënul dem, ndaxte aussi texte CNRA yi da ko limité, et bu naree forcé maanaam dafay enfreindre li nga xamante ne mooy loi bi, c'est-à-dire day jalgati yoon.
Kon kuréel bu bees bi lu ñu prévoir la, parce que liggéeyam dafay gën a yaatu. Parce que tey CNRA, comme ni ma ko waxee sànq rek, secteur audiovisuel la, mais ARCA bi su ñëwee dafay gën a yaatu, te defe naa ne liggéeykat yëpp dañ ciy gën a gis seen bopp. Conclusion des assises des médias, soo leen ko yëree, jébbal nañ ko joriñ bi nga xam ne mooy wàllu communication. Si biir également Insisté waat nañ pour ñu xoolaat régulateur boobule nga xam ne ARCA moom moo ko war a remplacer.
2024, ministère de l'information xamle woon na ni gouvernement bi tàmbali na liggéey ci ab organe de régulation de l'audiovisuel bu bees.
Parti politique bi di PASTEF, militant yi ca nekk am na ca ñooñ yëkkati nañu seen kàddu di ñaawlu pal gu Diomaye président fal ñenn ñi. Noonu ñu doxalee nag, analyste politique bi di Pape Amadou Fall gis na ne du lu jaadu. Li ko sabab bokk na ci ñàkk formation yi ñu war di former ñenn ñi, rawatina ndaw ñi ci wàllu politique. Gis nañ it ne boo nekkee cim réew am xam-xam luy doxal réew ma, bu la sam réew soxlaa da nga ko war a dem, aajuwul ci kii parti bi la bokk wala fële la fare. Pape Amadou Fall ay kàddoom ñu teewlu ko ak Alhassane Ba.
Ñàkk xam day jur xay. Xay mooy ci baatu Saalum la ki naan dégg tell rek ne damm na, xamul lu mu war a def. Militant wu Pastef faawu ñu yar ko, faawu ñu teg ko ci yoon. Loolu nag dafa am jumtukaay yu am solo yoo xam ni moom lañ daan gis ci réew mi, muy li jëm ci wàllu nga xam ne moom mooy l'école du parti. École du parti fa ngay jànge man sénégalais, man may kan, man may lan, lan laa war a defal suma réew, nan laa war a taxawee suma réew. Moo lay jàngal it li nga xam ne moom mooy la citoyenneté, ndax citoyenneté du la dugal ci li nga xam ne moom mooy parparloo bu sa njiitu réew yëkkatee li nga xam ne moom mooy kàddu. Ousmane Sonko, le premier ministre, àndoon na fi ak ñoom ca jamono bii nag mooy ñetteelu yoon bi génn na ne leen gaañ du nii kat, nanu dal. Waaw, nanu dal nag day ànd ak teg ci yoon, il faut mu ànd ak jëf, te foofu la ñuy séentoo ñi nga xam ne ñoom ñooy waa kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci Pastef pour ñu indi militants yi ci dal.
Garde corps ya ñu tegoon loxo ci diwaanu Ndar ci jamonoy campagne législative yi doon leen àtte, le tribunal dogal ci ñoom xam nañu ko tey. 80 la ñu woon ci garde corps, am na kenn ku faatu ca kaso ba, muy 80 yu manqué benn. Dogal yi yoon teg ci seen kaw mooy am na ci ñoom ñett ñoo xam ne tëj nañu leen 3 ati kaso, am ci ñoom juróom-benn yu ñu tëj 3 weeri kaso. Lu ca des yëpp dañu leen a bàyyi ñu dellu seeni kër. Avocat bi leen di layil ne duñu ko bàyyi noone, dañu def appel ndax daan bi tegewul ci yoon. Ousseynou Diop ci ay leeral.
Ca mujj ga, 80 ñi nga xamante ni tegoon nañ loxo ñuy ay prévenu, ñu daal leen di tuumaaloon xeex yi nga xamante ne amoon nañ ca marché Sor ci diggante coalition Sàmm ci Kàddu ak ay commerçant. Ñoom nag daan nañ leen di atte. Ñoom 80 ñooñu, ñenn ñi lu toll ci 60 daan na leen di bàyyi, ña ci des nag ñu am ay peine yoo xamante ni toll nañ ci 3 at yoo xamante ni dañ koy tëdd, 6 weer yoo xamante ni 2 ya dañ koy tëdd, ak 2 weer yoo xamante ni tam dañ koy tëdd.
Ñenn ñi 3 at à peu près, ñetti nit 3 at, juróomi nit 2 at yoo xam ne juróom-benn lañu tëdd, ñeneen ñi 3 weer yu warul tëdd, ñeneen ñi 6 weer yu dul tëdd. Donc boo ko seetloo ba ci biir, am na au moins 60 yoo xam ni dañoo war a ñibbi seen kër tey.
Maître El Hadji Diouf ŋàññi itam lu jëm ci wàllu doxalin bi nga xamante ni justice doxal na ko, mu jàpp ni ñi nga xamante ni tëdd nañu tey jile teguñu ko benn yoon.
Mais amul benn témoignage ci biir tribunal bi à part ay parties civiles yu dof doon dof doflu naan xamee naa kële, xamee naa kee, ti mun amul koko di loolu dëgg la, donc amul preuve.
Moom Maître El Hadji Diouf gis ni sax lii du fi yam, ndaxte ñoom daanu interjeté appel.
Yooyu ñun gëmuñu loolu, dañuy def appel ndax ñu attewaat lépp ci exception bi ak ci fond bi.
Kenn ci ñu ñu téye woon di Bassirou Diop, moom dafa mujjee faatu ci kaso bi. Moom Maître El Hadji Diouf nag daan nay ŋàññe ñi nga xamante ne ay droits de l'homme lañ, mu ni yéyu nu yàbb ci mbir mu nu mel.
Wutali commune bu Fandène, Kër Mor Ndiaye, village bu fa nekk la yooyu ak yeneen village. Li ñu seetlu mooy ñàkkum ndox leen sonal. Daanaka ñi ngi koy dund def na 4 jàpp 5 at ci ren, ndax 2021 ba léegi askan wi ñi ngi cib coono ngir mën a am ndox. Ñu dajale seeni déem ak seeni daqaar nag ngir tabax forage boo xam ne nee nañu 150 mètres cube ndox moom mënees na ko caa am. La cay ñu rek daal moo di bëgguñu ñu jël liggéey ba di ko jox waa Aquatech, ndax nee nañu lu leen mitti ci àdduna loxob Aquatech génnu ci. Cheikh Anta Diop ci reportage.
Ñi dëkk ci dëkk yi di Kër Mor Ndiaye, Kër Karamoxo, Kër Babacar Mbaye, Kër Matar Aram, nekk ci commune Fandène, daje woon fii ci Kër Mor Ndiaye, xalaat ne booloo bi ñu booloo tabaxal seen bopp forage.
Faj na seen jàngoro ji ñu amoon muy wàllu ndox fii ci tund wi. Ndaw ñi tey jii de nee nañu ñoo dajale seen daqaar ak seen déem ba indi fi forage bi.
Population Kër Mor Ndiaye, gox bi ko wër yëpp, dañoo am problème mu ndox ci lu yàgg lool, nekk ak benn société bu ñuy wax Aquatech, mu sonal askan wi lool lool lool. Yàlla dimbale ñu ba ñu tey jii ñu am partenaire bu ñu gasal teen bu bees. Moo war a alimenter forage bi. Ñu ànd koog dëkk yi ko wër yëpp, village yi nekk ci yi wër Kër Mor Ndiaye. Ndax ndox dafa bokk ci dundu doomu aadama, doon loo xamante ni nit mënu koo ñàkk, te dund nañ fi ay at yu bari yoo xamante ni dañoo am problème mu ndox.
Démb 3 heures de temps lañ taal forage bi, mu chargé château d'eau bi ba mu fees dell. Loolu nag comme am nañ ko ci 200 mètres cubes, comme am nañ ko nag, wax dëgg Yàlla duñ ko bàyyeeg Aquatech mu wëlbati ko yoraat ñu di ñu dugalaat ci guta gum ñu dugaloon. Aquatech jeex na.
Serigne Mor Kayre mi bokk ci conseil municipal bu Fandène nee na lii boo gisee ñu def ko dafa fekk ne dañoo amoon jafe-jafe waa Aquatech, ba tey jii booloo nañu ba forage bi ñoo koy doxal seen bopp.
Aquatech li fi xew yëpp xam na ko, xam nañ ne ñun pare nañu pour jël forage parce que facture yaa ngi ci kër yi, kenn nangul fay facture. Ay weer a ngi ni xam na ne moom ñun pare nañ ci moom.
Nee nañ coppite yi ñu indi lu jëm ci wàllu ndox mi fii ci dëkk bi dina tax dëkk yi amoon jafe-jafe ndox mën nañoo toog seen dëkk, ndaxte forage bi ñu bënn ndox mi dina walwali ba ci dëkk yu bari wër Fandène.
Cheikh Anta Diop, dañuy bàyyeekoo Fandène wutali Ngeexox. Askan wa wàccoon ca mbedd ya doon ñaxtu ñàkku kaaraange gi ñuy dund ca dëkk ba la ñu bëgg mu dakk. Nee nañu agresseurs yi mayu ñu leen jàmm, boole ceekit nag kenn ci ñoom sam xel dalatul. Bëgg nañu police bañ fay tabax ñu gaawal liggéey bi mu sotti. Bëgg nañu it ay làmpi mbedd. Ba ñu doxee ba yegg fa ñu jëm, am na ko wax ci seen kàddu. Assane Sène lay wuyoo, Ngeexox la dëkk. Ñu déglu ko Ndeye Mati Dieng.
Ci bépp côté Ngekoox dafa manqué sécurité. Ay at dañuy dund ay violence, ay at dañuy dund ay agression ci fii nga xam ne mooy Ngekoox, ci quartier yëpp ak ba ci kaw national bi. Ñu bëgg a xeex ngir Ngekoox bokk ci dëkk yi gën a am sécurité, ndax au moins investisseurs yi ñeme, waaye ñun ñi nga xam ne ñooy def entrepreneuriat local ñu ñeme. Te su ma ko waxee mooy fii Ngekoox jeunes yëpp dañuy yar jur seen kër yi di am lu ñu suturloo, waaye nag dem nañ ba kenn ñemeetu ko. Ndax lan? Sa kër lañ lay fekk, rey la wala rey sa njaboot, yóbbu sa jur. Loolu c'est fréquent depuis des années mu ngi am. Démb si suba gi 7 heures ñu agressé nit ci buntu clinique boo xam ne ni daf doon dem fajo ju jigéenu wérul. Loolu insécurité totale la. Beneen bi mooy baykat yi ñu ngi si biir lu metti si wàllu ruur. Saay boo xamee ne bay nga bay récolté, jur gi ñëw fekk la fa, boo riposté ñu gor la, daggate la. Beneen bi, le fait que koñ boo dugg lëndëm moo fa ëpp. Boo duggee ñaari mbedd yu am benn potu lampe, li ci des yëpp du am dara. Da ngay mel ni yaa ngi jëm fi nga dugg ni yaa ngi jëm ci armeer yi. Kon loolu dañoo bëgg mu dañ. Ki nga xam ne nii mooy monsieur le maire, dañ bëgg mu liggéey si éclairage public, seet lu mu ciy def ba nga xamee ne koñ yi dañuy gisante bëccëg di gisante guddi ci mbedd yi.
Ñoom askanu Ngeexox loolee ñuy xultoo ko ñaxtu mu di bëgg làmp, bëggit kaaraange. Daanaka askan way yeewoo ca ginnaaw ray fii ci Pikine, ñoom it loolu la ñu bëgg. Nee nañu amuñu assainissement bu baax, amuñu ay làmpi mbedd. Bëgg nañu it ñu indil leen ca dëkk ba mu di ca ginnaaw ray médecin boo xamante ne ji bu askan wi jàqee dem ci moom mu taxaw leen, ku feebar it mu mën a constater décès bi. Yii daal mooy seeni bëgg-bëgg, ñu am la ko ñu xamle ko ci bëccëg fàttaliku way dawlo yi ak it ñi nga xamante ne ji ay mag lañu, ñu ràññee woon leen foofu, ñu naan ko journée commémoration des anciens de Guinaw Rail. Lansana Traoré ak Cheikh Fall li kilifa ci ñu organisé xew-xew bi, am nay kàddu yu ñuy yëkkati dénk ko Abdoulaye Paté Anne.
Ginnaaw Rail, suñu problème majeur mooy fii boo fi amee dëj, nga am ku wàññeeku sa kër, pour nga am docteur bu ko assister da ngay dem ba Dominique, nga dem fay. Ak Ginnaaw Rail nu mu toll ak ci jamono gii ñu nekk nii, docteur du fi yeewu. Mu nekk loo xam ne lu ñu yéem la. Ñuy lancer appel nag les autorités de ce pays là, ah, de ce quartier là, pour ñu au moins ñu gistu loolu, parce que munoo tey nga am dëj ñu ne noonu da ngay dem ba Dominique, dem xaar benn docteur jël ko mu ñëw xoolal la, dégg nga, sa néew, yaa ngi dégg, pour mun la defal certificat d'inhumation. Yooyu dafa nekk loo xam ne lu doy waar la.
Mais daal li ñuy jooy mooy sécurité moom manqué nañ ko. Bu ñu mënee yokk sécurité bi, bien vrai que police ñi ngi def liggéeyam, mais motewul fépp.
Public manqué na, yoon des na, duñu ne nag amul, mais des na. Assainissement noonu, parce que gis nga Guinaw Rail du fépp ay am ay canal, am na ci koñ yoo xam ne bu tawee day taa. Loolu daal bëggoon nañu accompagnement les jeunes, ñoom it ñu xool nuñ ci mën a jàppee ba ku ci nekk mën a soqali ko ba gis ci boppam ci Guinaw Rail. Ay poste de santé, bien vrai que am na fi, mais bu mënee gën a yokk école yi noonu, élèves yi mën ci gis seen bopp di jàng, ñu bañ nekk ci mbedd mi di taxawaal di def naka sudul noonu.
Waxtaanee tàggat yaram ak Sénégal qualifié ci compétition yi am ci déndub Afrique bi ci wàllu football. Lu nu mel tax na kon directeur technique national wala boog direction technique nationale nekk ci seeti pexe ngir nuñ ma def ba gunge leen ba ku ci dem ñibbisiwaat fii ci réew mi ak ndam ak i raay. Mayacine Mar mooy directeur technique national, ñu teewlu ay kàddoom.
Mbir boo gis rek laaj na organisation, et pour avoir am organisation bu baax, il faut que nit ñi dañuy waxtaan. Moo tax ñu mën a bëgg a waxtaan d'abord, évaluer compétition yi nga xam ne ku ci nekk participé nga, échanger ak say camarades, ku ci nekk jox la sa xalaat ci compétition bi. Mais bu ñu paree, deuxième phase bi mooy ku nekk ñu xool bilan bi ñu mën defal planning boo xam ne di nga mën a waaj pour def sa compétition. Mais waaj bi nag, xam ngeen toujours ay match, ay stage la ak ay match amicaux, ay tournoi, parce que loolu moo tax ñu mën ko tënk ci benn document boo xam ne dañ koy jébbal président bi, parce que moom ci boppam wax na ma ni que ne moom pare na pour jàppale, pour def vraiment moyens yi nga xam ne pour que équipe yi am une bonne préparation pour participer ci CAN yooyu. Parce que comme ni ngeen ko gisee, comme que ñoo nekkoon champion pratiquement ci compétition yëpp, dañ ko bëgg également rééditer, dañ ko bëgg a defaat. Def nañu ay courrier yoo xam ne ñun envoyé nañ ko ay dëkk pour mën a jouer ñoom match aller retour, mais jotuñu réponse. Mais am nañu yaakaar ne également aussi ci yoon bi peut-être mën nañu am benn tournoi boo xam ne peut-être que comme ni ñu ko defee woon ak CHAN bi passé Tunisie, parce que dañoo nañ fa ak ñeenti équipe yoo xam ne ça nous a permis ñu jouer ay match amicaux foofu ci avant ñu dem CHAN, soit Rwanda wala mu def ko Abidjan. Donc ñi ngi xaar peut-être mu jox ñu.
Mayacine Mar la woon, directeur technique national bu football. Kàddoom yooyee, mbokk yi, moo tëj xibaaru timis yi. 20 heures di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla dooli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.